Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 29 octobre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi, ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Ziar la bu wër Omar, ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalaatal leen jàmm ci xibaar revue de presse yi.
Journal bu Vox Populi lañ koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci mbirum élection locale, daal di ci fësal son excellence. Mu am ab yoon goo xamante ne nii nag mu ngi koy dëgmal ngir waajal élection yi.
Comme ni nga ko waxee rek, li nga xamante ni moom moo di élection locale yi, jamono ji bépp politicien ci nga nekk di ko doxal ba suñu njiitum réew nag moom am na ñoo xamante ni ñoom la ci ñoom la porté ay choix wam ci wàllum élection locale yi. Imposé na ay choix am, waaye tamit nag teg na ci def na ko contre vents et marées, ndax gis na ci ñoo xamante ni dañ ko mere ndax choix yi nga xamante ni moom la def. Am na ñoo xamante ni dañoo jàpp ni dalee naa trahir, waaye moom daal gis na ni li nga xamante ni moom la def moom mooy li gën.
Jàpp nañ lim def moom mooy li gën, te ku ci nekk da ngay xool naka ngay tojee sa bopp ji nax. Waaye yaakaar naa ni itamit comme ni ñu ko fësalee ci journal buy di Vox Populi, noonu lañ ko fësalee ci journal bu L'Observateur. Mu nekk yoon woo xamante ne nii c'est pour le 23 janvier 2022, ku ci nekk di waaj.
23 janvier 2022 yàgg na, yàggatul, mën nañ ne benn 2 mois dong moom moo ci des incha Allah. Suñ njiitum réew, liste bi nga xamante ni moom la génnee pour Benno, teg ci tamit 166 sondage yi nga xamante ni moom moo nekk ci ginnaaw Macky Sall ak choix yi nga xamante ni def na ko pour éviter li nga xamante ni moom moo di fragilisation bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Quatre demandes yi nga xamante ni nag Niass def na ko, forfait bi nga xamante ni moom la ñuy forfait santi añ ak kaawu Karim Fofana.
Am na solo, yaakaar naa ne Vox Populi itamit des na ci mbirum Idrissa Seck ak Talla Sylla. Loolu nag bu ñu ko waxee, suñu xel day dem ci maire Thiès.
Maire Thiès Talla Sylla, ñëpp gis nañ ni yàgg na lool ci politique gu Thiès te am na ci ay jaar-jaar moom ak Idrissa Seck. Kenn du ni politique bu Thiès te tuddoo Talla Sylla ak Idrissa Seck. Kii nii di Idrissa Seck nag def na ay choix am. Am na ñoo xamante ni ñoom la daal di teg ci kaw listam, mais am na ñoo xamante ni day naa zappé, te ñi mu zappé nag mën nañ cee saytu ku ci mel ni Talla Sylla. Ginnaaw loolu daal dinay def ab sortie di cracher ay vérité ci parti bu réew mi ak kii nii di Idrissa Seck, te fas yéene na course ak ñoom, daal di génne benn liste bu mu tuddee waa Thiès.
Ci diwaanu Ndakaaru itamit, Abdoulaye Diouf Sarr taxaw na téeméer ngir dëggalaat boppam.
Abdoulaye Diouf Sarr intronisé nañ ko ci Ndakaaru. Première déclaration bi nga xamante ni moom la def ci capitale bi mooy woo équipe bi yëpp ñu daal di serrer les coudes, ndax jàpp na ni booloo mooy doole.
Jàpp na ni booloo mooy doole, waaye keneen ki nga xamante ne nii ba ñëpp booloo dañu ko jël te ko ci bopp ba di Yewwi Askan Wi, muy Barthélémy Dias.
Journal bi dafa ñëwaat ak ñun li waral Barthélémy Dias na nekk favori ci li nga xamante ni moo di coalition ànd Yewwi Askan Bi. Gis nañu nag miin na lool li nga xamante ni moom moo di élection locale, miin na lool li nga xamante ni moom moo di wàllu mairie, waaye tamit xam-xamam màcc na lool ci côté bu politique boobee.
Waaye leneen li nga xamante ne ni tamit xewee na ci journal bi nga xamante ne moom mooy L'Observateur wala journal bu Libération, ndax dafa daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom la ñu ràññee fan yee, mooy nasaraan sa nga xamante ne mi ngi woon ci réew mi, ñu jàppoon ni day def social, nekkate day sàkku ndaw ñi.
Comme ni nga ko waxee rek, dañoo jàppoon ni day def social, alors que ci biir social boobee dafa am lu làqatu ci ginnaawam. Brasse français boobee di dox ci wàllum humanitaire def na ko ca diwaanu France ba ñu daal di koy dénoncer à travers ay mail yoo xamante ni ñoo ngi ko doon bind takk daree nekk ca diwaanu France. Ba mu livré tamit daal di ñëw ci Sénégal, continuer fii li nga xamante ni moom moo di ay activité am. Juróom-ñett ci ndaw yi nga xamante ni sàkku na leen ca diwaanu Kër Massar ci benn centre bu ñuy accueillir ay ndaw foofee. Am na tamit ay vidéo yu mu daan jël bu leen daan sàkku. Vidéo yooyu am na ñoo xamante ni yor nañ ko ci seen téléphone te takk der yi daal dinañ leen di identifier.
Maanaam da doon def ñaawteefam ba pare di ko filmer.
Da koy def di ko filmer, doon na ko sekk ak xale yu jigéen yi, doon ko sekk ak xale yu góor yi. Mu nekk loo xamante ni daal doy na waar.
Mais d'habitude dañ doon gis koo xamante ne ni góor rek lay sekkal wala koo xamante ne day violer ay xale, mais ku seqandoog ñaar ñëpp.
Kii nag ñaar yëpp lay bëgg, ñaar yëpp lay jël teg ci tamit. Ba mu ko daan def ci France sax, bu musaana sàkku xale yi ba doyal ci moom, danaan wax ñi nga xamante ne ñoo daan gérer xale yi ñu daal di recruter yeneen i gone. Fii tamit nag d'après information yi ñu gisagum, directrice su centre bi yëgoon na ko, waaye da cee dëggoon tànkam.
Daf cee dëggoon tànkam, moo tax yoon bii du ci dëgg tànkam nag, dina ko ci teg bu baax a baax a baax. L'Observateur ñëwaat ak ñun ci mbiram rek, parce que mbir la boo xamante ne nii mbir mu jar a dénoncé la, parce que kii Ku jara weer la ba mu weeru balaa moo dem di ko defaat ñeneen.
Comme ni nga ko waxee rek, ku jara weer la ba mu weeru. Journalu L'Observateur la mu ci fësal ci xatam gu njëkk mooy juróom-ñetti xale yi nga xamante ne jot nañu subir ñaawteefu Brice bi mu doon teg seen kaw saa su nekk. Li wéte wóor mooy muccoon na ca diwaanu France, waaye ku xam Sénégal la xam ni loi moom dafa critique lool ci mbirum gone.
Ba tey Amina Ndiaye, Cheikh Bamba Dièye itamit mu ngi ci biir journal bii di Vox Populi, ndaxte ku ne xam na wala Cheikh Ba, ma naan Cheikh Bamba Dièye, xam nga dañoo xaw a nduroo. Cheikh Ba mooy Messi bi ne ci diwaanu Médina di jàppale yenn ci ndaw ñi, moom itamit yenn ci ndaw ñi jox nañu ko bopp.
Daal dinay décliner li nga xamante ni moom moo di ay ambition ci kanamu benn daam bu toll ci 107 ans. Mi ngi woote nag au rassemblement face aux problèmes qui persistent. Nee na nit ñi boolew bu baax a baax a baax ngir ñu mën a résoudre problème yi nga xamante ni moom moo fi nekk di aggravé wu, teg ci tamit nag di gën a jafe ci ndoddal askan bi.
Ci ndoddal askan wi, yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni tamit lu am solo la te lu jar a bàyyi xel la. Ba tey ñu desee di rek ak ñun ci journal bi de L'Observateur, mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni moom mooy une femme un mari, maanaam comme ni ñu koy waxee rek, jigéen gu ne naam benn borom kër. Mu dem ba ci biir yëf ya soppeeku, moom ab président boo xamante ne ni dañu koy ràññee ci benn ab film, mu mel ni ku ciy jéem a labataat keneen moom.
Comme ni nga ko waxee rek, ab série la bu waa Marodi TV initié, ñu duppee ko Une femme un mari. Secret nag dañoo ñëw ci secret vie wu femme bi nga xamante ni moom moo nekk ci maîtresse su président bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di vie réelle am ak vie bi nga xamante ni moom la yor ci film bi.
Yaakaar naa ne ku ci bëgg yeneen i leeral, boo jëndee journal bu L'Observateur di nga ko ci gis. Ñu jàll ci journal bi nga xamante ne moom mooy suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun ci MMA. Ñeent ñi nga xamante ne nii gën nañ cee ràññeeku ci réew mi, muy Bombardier, Siteu, Reug Reug ak Rocky Balboa. Seen ay cachet nag fësal nañu ko ci journal bi.
Seen ay cachet daal dinañ koy fësal ci xët yu njëkk yi. Ñu daan ne li nga xamante ni moom moo di débutant yuy soog a dugg ci MMA, li ñuy laal boo ko saytoo mi ngi toll ci 6 500 000 francs CFA. Maanaam daal ku ni sarax ci MMA, 6 500 000 francs CFA ak lu ni toll moom ngay faral di fayeeku. Waaye du lépp ngay moom nag, ndax boo xoolee taxe yi nga xamante ni dinañ la ko dagg, salaire bi nga xamante ni di nga ko fay coach bi, buñ ko dindee, li nga xamante ni moom moo lay dese moom du nekk loo xamante ni grand chose la daal, comme ni ko tubaab di faral di waxee. Ba tax na day wax ji day ñëwaat lekk ci waxu Gaston bi ñëwoon ni MMA nekk na sport bu dangereux te li nga ciy gagné bariwul, mais nag dafa nekk sport boo xamante ni sport la daal ci biir sport yi.
Sport la ci biir sport la, ndax la mu regroupé ci biir sport bi moom moo bari lu nekk ci biir MMA. Xuwaan mi nga xamante ne ni ràññe woon nañu ko ci réew mi, kii moo yéen woon waa ji Amina Ndiaye dóor ci suuf ba Père Bécaye Mbaye du yuuxu naan am nañu problème, kenn daanu ko ci làmb ji.
Waaw, Joan, comme ni nga ko waxee rek, nekk combattant ci MMA, ginnaaw ba mu seetaanee combat bi doxoon ci diggante Bombardier ak Pudzianowski, jàpp na ni daal Bombardier dafa def erreur de combat rek, comme ni Reug Reug defee woon erreur ba combat ba jëlee ci defet, te loolu noonu nag ak sport MMA ñoo ànd.
Loolu ak sport MMA ñoo ànd, waaye ci dimanche bi ginnaaw dinañu dem arène nationale, waaye ci diwaanu Thiès Ousmane Gandigal dina fa jàkkaarloo ak Alaaji Gaynde, mu nekk làmb joo xamante ne nii làmb ju neex lay doon.
Ousmane Gandigal ak Alaaji Gaynde, ñoom ñaar ñoo war a tasante ci dimanche bii nii incha Allah, nekk bés boo xamante ni nag dina neex lool. Looloo waral Safi ja njëkk ci ay kàddoom di wax ne dina nekk combat bu excitant, dina nekk combat boo xamante ni dina neex lool, dina nekk combat bu jaar yoon, ndax ñaari xale yëpp dañoo xiifante seen biir te bés bi soreetul, moins de 48 heures.
Moins de 48 heures, yaakaar naa ne leeral loolu rek la woon.
Waaw, li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse. Yéen mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, dox leen dig daje ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.